Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin, allazi qaala taala fi xaqihi: wa man yakfur bihi min al a'daabi fa naaru maw'iduhu wala taku fi miryatin minhu innahu alxaqu min rabbika walakin aksara naasi la yuminuun. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Man kaana muminan billahi wa muminan bi yawmil axir aw yuminu muminan yustamiru imaanuhu aw man kaana musliman muminan falyaqul xayran aw liyasmut. Wa baadu, xadraatu saada wa sayidaat alxudur li hadihi almunasaba alkarima, nuxayi lkulla bi ismihi wa laqabihi. Assawt yabcasu min talfasata MMD Média. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki baaxoo seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen ndokkeel, di wax ne suñu boroom moo ñu wax ci suuratu Zaariyaat: fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Na ngeen fàttali, ndaxte fàttali dafay jëriñ jullit. Ñu jàpp ne lii ñuy def fàttali rek la, te am na sax, amaana sax am na ñu ñuy seetaan te fàttewuñ ko woon, amaana ñoo xam ne am na ñuy seetaan ñoo ñu ko gën a xam. Waaye nag dañuy wax ni loo mënul léppam du tax nga bàyyi léppam. Loo mënul léppam du tax nga bàyyi léppam, da ngay def lan ca loolu moo tax ñu ànd ak suñu technicien bu baax bi di bay suñu waar ci li nga xamante ni mooy yonent yi ak seeni jaar-jaar ci Talfasata MMD Média. Ñu ni wa man yakfur bihi min al a'daabi, ku weddi kenn ci kuréel yooyu rek, kuréel yi ñooy yonent yi, ku weddi benn yonent ci yonent yi, Yàlla nee na fa naaru mawiduhu, fa naaru mawidu, yow day safara mooy sa dig, safara mooy sa dig. Moo tax suñu boroom tabaaraka wa taala nee na ci bi mu bindee àjjana ak safara, dig àjjana ni ko dinaa ko feesal, dig safara ni ko dinaa la feesal. Yawma naqulu li jahannama hal imtalaati wa taqulu hal min masidi wa uslifatil jannati lil muttaqin xayra baid haza ma ta'uduna wala haza ma tu'uduna li kulli awaabin xafiz haza ma tu'aduna li kulli awaabin xafizin. Yàlla ni la am la anna jahannama min al jinnati wa naasi ajmain, la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajmain. Maa ngi bëgg a jàngal lan mooy waadu ak waid. Waadu ak waid yépp dafay dellu ci miicaadu. Waadu waid yépp dafay dellu ci miicaad. Yàlla ne lii mooy lañ leen digoon. Yow doomu aadama bi, yow mi féttalu, Yàlla ne lii mooy li ma leen digoon. Kon ñu ngi toll woon ci fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqahu lahu saajidiina. Waaye nag man leen wa man yakfur bihi min al ahsaabi, ku weddi kenn ca kuréel rek, bépp benn yonent boo ko weddee rek, yow safara mooy sa dëkkuwaay. Abu Hurayrata waxoon na ni moom sax cangoon na ni ku weddi benn yonent rek safara nga jëm, cangoon na ci. Waaye bi mu jàngee wa man yakfur bihi min al ahzaabi fa naaru maw'iduhu, ci la ne ah, kon nag source baa ngi nii, source baa ngi nii. Suñu maam Aadama alayhi salaam mooy bàyyi yonent yi, kon da ngay gëm yonent yëpp. Niñ limee woon 25 yonent yi nga xam ne ñoo ñëw ci Alquran, tudduñu woon Siisa parce que Siisa bokkul ci ñëw ci Alquran, donte taarix indi na ko.
Suñu maam Aadama alayhi salaam, Yàlla ni fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi, su ma ko bindee ba matale ko, dinaa wal ci moom ruxu. Waxoon nañ leen ruxu gi ñëw na dugg ci tànk yi ba egsi ci óom bi. Aadama ni bërët bëgg a taxaw, Yàlla ni xulixal insaanu min ajal, maa bind doomu aadama ci yàkkamti. Ba léegi da ngay gis doomu aadama yi, da ngay gis rek ku juddu tey bëgg a tekki tey, am 25 ans bëgg a am li nga xamante ni moom la mooy lépp, bëgg nga sotti léegi. Yàlla ni xulixal insaan min ajal. Doo jéem a jaar ci Yàlla, wan na la ay atuwaar, te Yàlla su ko neexoon mu ne kun fa yakun, day fay def nekkal rek mu nekk. Waaye Yàlla doomu aadama bi lay jàngal yeex. Moo tax ñu ni gaaw ci seytaane la jóge, mais yeex ci suñu boroom la jóge. Yàlla doomu aadama lay jàngal. Ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Yàlla su namee da naan kun rek mu nekk, fa yakun mu daal nekk. Kon su leen bind na doomu aadama ci 40 40, arbauna wa arbauna wa arbauna, 40, 40, 40, tiinan masnuunan arbauna salsaalan arbauna faqaaran kal faqaar. Yooyu yëpp de ay atuwaar, ay jaarwaay yoo xamante ni doomu aadama fa la jaar. Yàlla ne ko muñal, roxo gi continuer ñëw ba ci biir bi, oom yi romb ñëw ci biir bi ba egsi ci dënn bi, egsi ci bakkan yi rek, aadama daal tisyooli. Moo tax bi mu tisyooli daal ne alhamdulillahi rabbil alamin. Malaaka yi ni ko yarhamukallah, alhamdulillahi rabbi, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni mooy boroom mbindeef yi. Malaaka yi ni ko Yàlla na la Yàlla yërëm, ndax loolu moo tax ñu bind la, sant Yàlla moo tax ñu bind la. Allahu akbar, alhamdulillah, sant Yàlla moo tax ñu bind la. Moo tax doomu aadama lu mu def lu dul sant rek dafay jaaxal. Suñu maam aadama loolu la njëkk a wax ci gémmiñam. Insaan nga xam ni moom la Yàlla bind muy wax, mu am làmmañ di wax, nutqu bil lisaan, doomu aadama la ko Yàlla may. Li mu njëkk a génn ci gémmiñam suñu maam aadama awalan mooy alhamdulillah la njëkk a wax. Malaaka yi ni ko yarhamukallah. Moo tax dañuy wax ne suñu maam aadama moo njëkk a wax alhamdulillah. Baat boobu aadama moo ko njëkk a wax. Yonte Yàlla Ibrahima moo njëkk a wax allahu akbar. Mënoon nañ leen wax barab bam ko waxee, mais bis bu ñëwee ci moom ñu indi leen. Yonte Yàlla Noox moo njëkk a wax laa ilaha illallah. Jibril mii malaaka yi moo njëkk a wax baatub subhanallah. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Lii mooy baaqiyaatu saalihaati inda rabbika sawaaban. Wal baaqiyaatu saalihaat, boo jullee ba pare ñu naan la defal baaqiyaatu saalihaat, cosaan baa ngi nii. Subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, wala ilaha illallah. Cosaan bi boo jullee ba pare ñu naan la wal baaqiyaatu saalihaat, defal sa baaqiyaatu saalihaat, 33, 33, 33, ñu ne nga tëje ko laa ilaha illallah, teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Kon baax na doomu aadama booy def li ngay def nga bañ ko làmbatu, nga xam ko. Waaw, nga ne ah subhanallah, nga ni Jibril moo ko njëkk a wax. Allahu akbar nag nga ni ah yonte Yàlla Ibrahim. Laa ilaha illallah nga ni yonte Yàlla Noox. Laa hawla wala quwwata illa billahi nga ni daj dëpp gi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne alhamdulillah nag nga ni ah Adama. Loolu mooy lim njëkk a génn ci gémmiñam. Loolu mooy baaqiyaatu saalihaat. Mbind gi nag matale na aadama, tisi yooli na ruxo gi, mat na yaram bi yépp nag. Yàlla waxoon na leen fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqahu lahu saajidina. Su ma matalee ci moom li may bind ci moom, suñu boroom nee na leen su boobaa na ngeen ko sujjootal. Léegi nag foofu la Yàlla waxe nag wa is qaal rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Malaaka yi soog a ñëw tontu ni ko qaalu atajhalu fiha Atajhalu fiiha, yow suñu boroom, atajhalu fiiha, ndax dangay def fiiha ci kaw suuf, atajhalu fi, ndax dangay def ci kaw suuf man ñoo xam ne yufsidu, dañuy yàq, fiiha ci kaw suuf. Gis nga yàq gi ni mu bare ci àdduna bi léegi. Man yufsidu fiiha, xool ba ko malaaka yi di wax ba léegi ñaata siècle. Ndax yow suñu boroom bind nga aadama mi, danga koy wàcce ci kaw suuf? Yàlla na ko wa qul naa ihbitoo, wala wa qul na ihbitoo, wa qul na ihbitoo, wa qul na ihbitoo baadukum li baadin aduwun wa lakum fil ardi mustaqarun wa mataaun illa xiinin. Yàlla ni ca peelu leen. Malaaka yi ni ko ndax dangay def ci ñoo xam ci suuf, atajhalu, atajalu fiiha, dangay def ci kaw suuf man yufsidu fiiha, ñoo xam dañuy yàq. Ndax ci yàq la ñuy yem? Déedéet, ñu ni wa yasfiku dimaa, ñuy tuurante ay deret. Allahu akbar. Xoolal fan yi li xew Mbuur ba ko malaaka yi di wax, nee na ñoo xam dañuy tuurante ay deret, dañuy rayante. Wa yasfiku dimaa, dañuy tuurante ay dam. Barki démb fii Mbuur, alalu àdduna tax nga jug rey ñetti nit ci benn bis. Allahu akbar. Te Yàlla nee na benn bakkan rek ku ko rey te tey ko, sa fay mooy safara. Ay ku xam safara, lan moo jar ci àdduna ngay def lu la fay yóbbu? Benn bakkan. Yàlla nee na man xatala nafsan mutaammidan fa jasaauhu jahannama. Ku rey benn bakkan te tey ko, sa fay mooy safara. Li xew mënuñ ko jàppe lu dul tayeef, mënuñ ko jàppee. Waaye nag lan moo ñu ko teg? Bàyyi atteb Yàlla. Yàlla nee na wa lakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waaye Yàlla boroom xel lay waxal. Nee na ñeel na leen ci fayu la dund gi yaawe. Léegi nga ne ah, boo reyee nit ñu rey la, naka la dund gi yaawe? Yàlla ni déedéet, soo bëggee rey nit mu leeral ni boo ko reyee ñu rey la rek, di nga ba bakkan boobu. Léegi bakkan boobu mucc na, yow mucc nga. Yàlla ni waaye nag loolu ñi am xel a koy xam. Yaa ulil albaab, wa lakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ñun ñu bàyyi atte bi Yàlla, atte woo lu ñu neex, atte woo lu ñu neex. Yàlla wax nañ ci Alxuraan: wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul kaafiruun, wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul zalimuun, wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul faasiquun. Ku atte woowul ci li Yàlla atte, yow yéefar nga. Ku atte woowul ci li Yàlla atte, yow tooñkat nga. Ku atte woowul ci li Yàlla atte, yow faasix nga. Da ngaa génn topp li la Yàlla sant, da nga koo teg fële, def lu la neex. Bis buñ tëraloon li ñu Yàlla tegal rek, ku rey ñu rey la, wallaay rey bi wàññeeku na bu yàgg. Waaye fekk ku rey ñu koy protéger, dëgg dëgg rey dina fi soog a jug, dina fi yéex a jug. Waaye xoolal li xew, xëy bàyyi sa njaboot dem di liggéey, ñu fekk la fa. Malaaka yi waxoon nañ ko, atajalu fiiha, ndax da ngay def ci kaw suuf yow suñu borom, man yufsidu fiiha, koo xam def dañ fay ne di yàq, sàcc xeetu yàq la, nit ñi liggéey ngay tappale xeetu yàq la, wax ak nit ki doo ko def xeetu yàq la, di wax ak nit ki pour teg ko dil pour nax ko xeetu yàq la, fen yépp xeetu yàq la, wuruj xeetu yàq la. Waaye malaaka yemuñ fa, nee na ko atajhalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa, ñoo am dañuy tuurante ay deret. Waaye ñun ñoom ñëpp nee na wa nahnu nusabbihu bihamdika, ñun de dañ fay nekk di la sàbbaale yow suñu boroom. Ñun malaaka ñun sàbbaal rek lañ fi nekk. Waaye nag wa nuqaddisu lak, ak di la sellalal, di la sellalal. Waaye xoolal na Yàlla toll, qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yàlla ni inni, naka man mii suñu borom, parce que ana ak inni ak inna nii bokkul, waaye jàppal fii inni la wax. Inni, naka man mii di suñu borom, a'lamu ma la, xam naa lu ngeen xamul, xam naa lu ngeen xamul. Ndax li nit ñi bon bon, ñu baax a ngi fi. Demal Medina Baye nga fekk fa ñu mel ni Cheikh Mouhamadoul Mahi, Cheikh Tidiane Ali Cissé, Cheikh Maay Cissé naatiqu rasm. Nga dem Touba fekk fu ku mel ni Cheikh Muntaqa Mbàkke, Cheikh Bass, Sëriñ Bass Abdou Khadre. Nga dem Thiénaba nga fekk fa Sëriñ Xasan Seck, Sëriñ Abdou Karim Seck, Sëriñ Maodo Seck. Nga dem Tiwaawoon fekk fa Sëriñ Babacar Sy Al Khalifa, fekk fa Sëriñ Maodo Sy. Demeet ñu baax a ngi fi, ñu baax a ngi fi. Moo tax Yàlla leen inni fee wa yasfiku dimaa lañ waxoon. Loolu gis nga ko, turante deret. Barki démb maa ngi dégg Touba ñu braqué benn station, jël ay jigéen ngir lan? Alal, ay këyit yoo xam ne ay nit a ko defar rek jox ko valeur, suba ñu dindi ko mu nekk ay caaxaan. Tax nga ciy def safaan boobu. Jigéen jur la, ku xëy di dem marché nga ni ko coppet kaay def nangam, fàtte ne yow jigéen bi ngay toroxal nii mooy sa yaay. Loolu yëpp lan moo ko waral? Ñàkk tënku ci li suñu borom santaane. Malaaka yi ni wa yasfiku dima, waaye Yàlla nee na inni aalamu. Yàlla wax na de, inni man Yàlla aalamu maa laa ta'lamuun, xam naa lu ngeen xamul. Aalamu maa laa ta'lamuun, man Yàlla xam naa lu ngeen xamul. Nee na wa allama aadama al asmaa, Yàlla xamal aadama nag. Yàlla jox na aadama xam-xam. Moo tax xam-xam rek moo mën a jiite nit. Boo amul xam-xam mënoo jiite. Gis nga kon bi ko Yàlla walee ci moom ruuxu, malaaka yi wax lañ wax, Yàlla nag daal di ni xamal aadama. Moo tax ñu ni xam-xam bi moom la malaaka yi doon sujjóotal. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Nee na Yàlla xamal aadama xam-xam bu mu mënti doon, bu mu mënti doon, ba ci jamono bii ñu nekk. Yonente bi ba muy wax naan bisa ngi ñëw fu nit waaye nit fu nit nekk nekk fa ak safara, da ngay tëdd sax tëdd ak safara. Ñëpp gëmuñ ko woon. Mooy courant bi, da ngay tëdd sa biir lal bi, prise bi nekk sa wet, courant bi tiim la, safara. Yonente bi mu ne bisa ngi ñëw nit dina yor bant di wax ak ku nekk ci beneen réew. Waa ji ni ko awa yasmauhu, ndax dina lay dégg? Yonente bi ne ko dafa lay dégg ba pare sax di la gis. Tey ji egsi na. Kon loolu yépp xeetu xam-xam la. Yàlla ni aadama, allama aadama. Xam-xam boobu mu xamaloon aadama ci la suñu technicien bi xarañe ci wàllu caméra, xarañ ci lu mu mënti doon, technique oto bi, avion bi, télévision bi, ingénieur u bâtiment bi yépp. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Yàlla moo xamal doomu aadama. Kon boo góorgóorloo rek xam, parce que xam-xam bi yaa ngi ko doon ne ci sa maam aadama, yaa ngi ko doon ne ci sa maam aadama. Moo tax da ngay jàng xam aadama, Yàlla moo ko xamal. Wa allama aadama al asmaa, Yàlla xamal ko tur yi. Lii portable la, lii table la, lii chaise la, lii télé la, lii coin la, lii ventilo la, lépp muy lii pot de fleur la, kurus la, microphone, lépp Yàlla xamal ko suñu maam aadama. Wa allama aadama al asmaa kullaha. Yàlla nag daal di nag examen woo leen, dafa leen imtixaana, imtixaana. Waaw, moo ne na suma radduhum, mu gaaral leen, gaaral malaaka yi, ni leen suma radduhum alal malaikati, Yàlla gaaral malaaka yi. Fa qaala anbi ooni bi asmaai haulaai, xamal leen ma bi asmaai haulaai, xamal leen ma lii lan la. Malaaka lii lan la xamul, aadama lii lan la taabal, malaaka lii lan la xamul, aadama lii lan la portable, malaaka lii lan la xamul, aadama mi lan la caméra, malaaka lii lan la xamul, aadama lii lan la kurus la, malaaka lii lan la xamul, aadama lii lan la fauteuil la, malaaka lii lan la xamul, aadama lii lan la télévision la. Ah, aadama ngi bëgg a bari xam-xam, malaaka yi xamuñu, commencé nag di jaaxle. Mais ndax kii lañ doon wax naan man yufsidu fiiha, man ñoo xam yufsidu fiiha, ndax kii lañ doon wax. Foofu nag nga indi nit ñu baax ñi, tëbal bàyyil fee. Yàlla ne inni alamu maa la taalamuuna, nga indi nit ñu baax ñi. Ki jàng ba nekk docteur ngir faj doomu aadama yi, ki jàng ba nekk ingénieur pour defar ay juma, defar ay këru gan, ki jàng ba nekk technicien wu télé ñëw di filmer di wan doomu aadama yi ñuy seetaan, ki jàng demeet demeet defar avion, nga dugg fi léegi dem Arabie Saoudite, dem doxi say soxla, defar oto yooyu. Yàlla ne inni alamu maa la taalamun, inni alamu maa la taalamun, xam naa lu ngeen xamul. Ndax doomu aadama yi ëllëg la Yàlla génne ci ñoo xam ni Ay technicien la ñuy doon, ñu xarañ la ñuy doon. Nga feebar, docteur baa ngi sa wet, médecin bi. Sa soxna nga jaaxle, yóbbu ci médecin bi, dentiste bi, borom bi faj bëñ, sage-femme bi, xam nga yépp rek. Inni a'lamu, inni a'lamu ma la ta'lamun. Yàlla wa allama aadama, Yàlla xamal ko dama. Yàlla ne leen anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i, soloo leen ma lii, xamuñ ko. Ndax xale bii yaay ji ëmb, ndax ëllëg docteur lay doon? Xamoo ko. Xale bi yaay ji ëmb, ndax ëllëg docteur lay doon, aviateur lay doon, ingénieur lay doon, inspecteur lay doon, procureur lay doon, président de la République lay doon? Ndax président ëllëg kan mooy doon, kan mooy remplacer président actuel? Kenn xamul. Kon wa allama aadama al asma, Yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamun, inni a'lamu ma la ta'lamun. Yàlla rek moo xam, waaye mu xamal alimul xayb, la yusqilu ala ghaybihi ahadan illa liman irtada min rasuli, min rasuli. Kon inni a'lamu ma la ta'lamun, Yàlla indi kilifa yooyu noonu, boroom xam-xam yi fi nekk, imam Malik, imam Shafi, Ahmed Ibnu Hanbal, Abu Hanifa, imam Bukhari, Muslim, Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, maam Alxaaji Abdoulaye Niass, maam Ahmadou Ndack Seck, maam Alxaaji Malik Si, maam Borom Touba, maam Limaamu Laay Yoff, maam Abdou Khadir Jiili, kilifa diine yooyu. Inni a'lamu min Allahi. Am na góorlu, góorgóorlu.